Mu ngi noonu, ñoom ci ay jigéen lañ yu bari woon, takku lool, àndoon sax ñenn ci ay góor ñi nga xam ne wàcc nañ ci mbedd yi doon amal ab doxum ñaxtu ngir ñaawlu bu baax a baax jëfin bi ni mel. Mais bu ñu xoolee li amet muy delloo si waat ci ab bërëb jàngekaay, ñi dem ba jiyee di ci judd ci diggante ñaar ñoo xam ne la leen taxoon jóg moo di lu jëm ci wàllum jàng ak njàngale. Mais encore une fois, les femmes.
Ah, man de saa yi man moom bii nag wax dëgg Yàlla damaa dépassé bopp. Bii moom joxal gars yi, bii moom mënuma ko comprendre boobu.
Man de
Surtout ci bërëbu jàngukaay.
Yaram maanaam damay xool image yi, sa yaram day daw quoi. Benn instant da nga leen di yërëm ndax quand même daf ñu nekk ci benn situation bu nga xam te nii c'est un peu compliqué. Mais par rapport ak Babacar, information yi nga xam te ni jot nga ko wax léegi ci dossier bi, mu di ne li ñu jàpp ne moo ko faat peut-être.
Wàllum wan lor boo xam ne.
Wala lor la ak borom ak copain ma. Donc moo tax ñu ne dañu bëgg sécurité, non à l'insécurité ci seen biir campus yi. C'est un peu compliqué parce que foofu man sama analyse bu gàtt mooy souvent dañuy gis ne ci biir université yi dañuy leen di menacer, maanaam li leen di andil insécurité day jóge ca biti ba bu du bokk ci biir environnement bi, ñëw greffé wu ci seen biir, andi leen yenn jafe-jafe. Mais boo seetee d'après li nga xam te ne jot nañ ko amagum ci xibaar, mooy insécurité bi ci biir campus bi la nekk, mooy étudiant bi nga xam te ni moom moo ko ëmbal, kooku la ñuy commencer di joxoñ baaraamu tuuma par rapport ak li ko faat. Donc c'est un peu compliqué, maanaam insécurité mu ngi ci seen biir ñoom. Maanaam li ñu war a wax kay mooy étudiants yi ñoom ci seen bopp nañu xoolaat seen i nekkin ci seen biir. Maanaam tey jii étudiant bu jigéen bi nga xam te da ngay jógee ca Fongolimbi wala nga jógee ca Njebel ñëw ngir quand même jàng, nga góorgóorlu concentré wu ci njàng bi nga xam te nii moom moo la tax a jóg, bañ a dugg ci bëggante, bañ a dugg ci yenn yi nga xam te ni peut-être dina la andil yenn ci problème. Ndax peut-être tey ji am na ay étudiants yi nga xam te nii amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn jafe-jafe bu ñu bàyyee ko seen kër, ñu yëpp leen ne leen: "Ah diw, boo demee dana nga góorgóorlu jàng, na nga xam ne Dakar lii ak lii moo fa am." Kooka ba mu ñëwee dafa jëfe loolu noonu, peut-être nekkul di farantu ba am ab ku nga xam te nii tey ji jël war na ci lor ba ñu ciy jël bakkanam. Donte ne nag kenn du cautionné nga nekk étudiant, surtout nga jàng dem ba am bac, di faat bakkan. Je pense bien que ne bu fekkee ne si moom la, bu fekkee moom la, c'est des choses yu nga xam te ni war nañu xoolaat suñu système bi, war nañu xoolaat bu baax a baax université ni muy demee. Ndax université léegi bëri na ay mbonteef yu fay am, wàllum njaayam drogue ci biir université lay nekk, wàllum cagatu gi sax nañ ko wax te dee, mais moo am ci biir université yi. Da ngay gis ay étudiants yi nga xam te nii bu 21 heures jotee wala 22 heures jotee, sol nañ seen lu bon, génn laal taxi, dem dugg ci biir dëkk bi, bala ñuy ñëwaat fajar la. Donc loolu yëpp tey ji bu amee après lan la mën a tey ji nii jur, moom mooy ay problème yi nga xam te ni da nga koy andil sa famille, say parents. Souvent on dira que situation yi ñu nekkee fii ci biir université dafa métti, amuñ ku leen jox lu ñu lekk, amuñu dëkk, amuñu dëkkin, amuñu tel tel tel. Tout ça c'est des choses yu nga xam te nii ay paramètres yu ñu war a bàyyi xel la. Mais nga ànd ak sa fulla ak sa fayda, xam ne jàng moo la tax a ñëw, nga jàng, bu heure kii jotee nga delluwaat sa dëkk. Peut-être dina la mën a musal ci li nga xam te moom moo nekk yéen ci problème yi am ci biir université. Donc vraiment ñu ngi masawu famem, di leen di jaale et que di ñaan yoon aussi leeral mbir yi ba ñu xam fan la quand même problème yu situé wu.
Merci beaucoup. Ma jox jigéen ñi.
C'est désolant, Ahmed. En fait doo xam sa looy wax depuis li xew ci dëkk bi. Donc quand tu vois, surtout ma ne dafa ne image grève bi, mais man quand je vois la photo de la fille, sama yaram dafay daw. Tu la vois aussi petite, aussi innocente, donc elle avait plein de vie devant elle. Mën naa ne maanaam immaturité wala ñàkk a xam lu ñuy def amaana moo waral ba li yëpp am ba mu faat bakkanam. Parce que tey mën naa ne gamine la, parce que elle a moins de 25 ans si je me trompe pas. Ki mu ko sekkal tamit xale la. Donc c'est des actes yoo xamante ni des fois par peur wala par inadvertance wala par sax ba ñàkk xam li ngay def wala affaire bi ëpp la doole ba nga def li nga xamante ni c'est irréparable. Nekk na loo xamante ni c'est désolant. Te tamit yaakaar naa comme ni ko Mañon waxee, daara boo xamante ni c'est pour sàkku xam-xam, War nga faa def leneen lu dul njombe yu ni mel. Te nit moom ak destin moom ñoo ànd. Boo demoon tey, Yàlla tere, ba nga xamante ni sax war na nga ci lor, donc mun ngeen ko waxtaanee, soit mu accepter wala mu bañ a accepter. Yow, tu n'as qu'à vivre avec ta grossesse pleinement. Soo accouché, nga dem yóbbul ko say waajur wala leneen. Wa ilaa bu leen fa sax yegg, boo leen ñëwee pour jàng, jàng moo leen fa indi. Mais parfois aussi tu vois des jeunes yoo xamante ni dañuy jóge fi nga xamante ni fa laa jóge, njumbee nga xamante ne bu ñu ñëwee fii duñu xam lan moo xew. Nga ñëw fekk benn Mañoon Aïdara boo xamante ni il est très capable. Mañoon Aïdara moom da lay defal lavage de cerveau. Bu ñëwee mu ne la yow la, yow la, tu sais que je t'aime, tàmmal la benn caresse boo xamante ni mosoo ko woon xam, nga commencé di frissonner. Donc c'est vrai, non, des fois, quoi qu'on puisse dire tam, dëgg lay nekk. Y a des hommes yoo xamante c'est des profiteurs. Am na góor yoo xamante ni ay profiteurs lañ, parce que tey, quoi qu'on puisse dire, jigéen jigéen kese nga. Nga ñëw, xamuloo loolu, nit ki xamal la ko. Déjà yow am nga faiblesse am, nit ki tàmmal la ko, da ngay nekk benn objet sexuel am, parce que laa fi du bon moo tax muy sekk ak yow lii di Xamu ko.
Xamut. Xamut dara.
Du bon moo tax mu koy sekk ak yow, mais par faiblesse am, par bëgg sécurité, bëgg ko couver.
Xamut dara.
Yow tam ku góor ki, au lieu nga couver ko te Yàlla tax, wala nga defal ko sécurité te Yàlla tax, mais da ngay profité ci lii di moment de faiblesse am, ngay am ay sàkkuteef ci moom. Donc ba tey lor am ci, parce que yaakaar naa bu nekkoon ku bon du won na lor, ndax xale yi léegi kenn ëmbatul. Donc ku baax nekk ku baax moo tax mu won na lor ba kanam jaaree fa dem. Donc quoi qu'on puisse dire, encore une fois.
En tout cas, finalité bi, quoi qu'il en soit, je pense très bien que ni malentendu lay nekk ci nangu ak bañ.
D'accord.
Garder wala avorter.
Foofu laa ñëw.
Waaw, avorter surtout
Foofu laa ñëw, surtout indexer un peu de doigt quand même aux hommes encore une fois, parce que quoi qu'on puisse dire, c'est encore les hommes, parce que ku góor moo ko ëmbal, ku góor moo war a bañ ba li yëpp xew si, ku góor moo faat ba kanam. Donc le pourquoi tey bu ñu demee ba fi nga xamante ni foofu la ñu waroon tiit daw làqu, kooku moo ñuy faat, kooku moo ñuy violé, kooku moo ñuy malmené. Donc où va le pays, où va le monde? C'est vraiment désolant. Nekk na histoire boo xamante ni quand même yaakaar naa c'est pas la première fois ñuy dégg li vis-à-vis ay étudiants di ëmbalante, donc di koy bañ ba yu ni mel di si xew. Donc c'est très désolant quand même. Nekk na loo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu trop, di koy jaalewaat encore une fois. Te apparemment c'est la cousine à Eva Chon. Donc di ko koy jaale bu baax a baax, di koy jaale Eva Chon bu 2STV également.
2S.
Di ko koy jaale, di koy jaale Sénégal njaay ñëpp, parce que tamit c'est très dur, c'est très difficile. Moi, j'arrive pas à regarder la fille en photo.
Doy na waar.
Donc
Babacar.
Waajur yi nañu bàyyi xel seen doom yi ne ci université yi. Nañ leen bàyyi xel di xool ci lu ñu nekk. C'est très important. Sama doom am na bac rek, dem na Dakar war a dem na Saint-Louis, nga bàyyi ko rek mu nekk fa. Xamoo ci lu mu nekk aussi.
Mooy yenn waajur ndeysaan, pour ñoom buñ la yaree ba nga am benn.
Taxawaay bi.
Apport bi am na loo xam ne c'est le minimum. Parfois c'est vrai, les waajur yi dañuy góorgóorlu ci lu bëree bëri, mais am na loo xam ne c'est le minimum. Gis nga, génn di dem di jàngantu dafa métti.
Dafa métti trop.
Ku ci traversé wul ku ne xamoo, quelles que soient les conditions, parfois t'as besoin de quelque chose ñu lay Un peu la main.
Ah oui. Ah oui.
Su fekkee ne parfois nit ñi dañ la seetaan rek, lu ndaw lu tuuti rek. Boo gisee benn opportunité rek.
Foofu laay waxee, fëkk da lay yóbbu.
Loolu mooy élément déclencheur yi à chaque fois.
Voilà, boo gisee opportunité bu ndaw, da nga naan naa dem exploiter.
Naa si def, naa si def.
Ci exploitation boobu na ngay demee ci nga mën a tàmmoo loo xam ne moo lay lor.
Surtout xale bu ndaw ku xamul dara. Ku nga xam te ni maanaam xamuñu
Am na xamuñu sax.
Et puis la majeure partie di génn dem fenn, mosuñu génn.
tous.
Laay waxee, foofu laay waxee.
Mosuñu génn. Loolu la. Mosuñu génn, amuñu benn expérience ci génn. Te comme ni ko Aïcha Thiam waxee léegi nii, nga tase ak benn dóorkat, ponkali maami dóorkat bu nga xam te ne nii, xolal moom étudiant bu bees bu étudiante bu bees bu ñëw, mu profité si yow jàll.
Wallaay, xamuñu. Xamuñu, du question dañu Billaay, dama la bëgg, dama la bëgg a takk, gëm loolu loo xam ne ça
Léegi nag dama la bëgg a takk. Yóbbu la restaurant, yow mosoo dem restaurant, mu yóbbu la restaurant, jëndal la benn pizza. Xam nga, jox la nga ñëw bay Yàlla na mu am oto nag. Xoolal nga foog ne nag yaay
Wallaay, y a des étudiants ma ñoon man j'ai vu des étudiants yoo xam ne mburaake la leen seen yaay di yóndee, dëkk ak dëkk, mburaake.
Loolu kay.
Ils vivent du mburaake.
Waaw, yow ñun man mi toog ci plateau bi, man waxuma la mburaake waaye njóor xam nga njóor ni.
Non, wallaay, ils vivent du mburaake au campus, au campus.
Cere ji wow.
Non, wallaay.
Ak cere ji wow.
Imagine ma toog campus ma ñëw di dundee mburaake ak njóor ni.
Tàngal ko ba mu tàng.
Tey ma gis benn mañoon ay dara ne ma nañ dem ma jëndal ne serait-ce que benn shawarma, xaw ma loolu. Donc su ma jëndalee tey shawarma, ma lekk, ma ne ah, lii de saf na, sama biir bi fees na. Donc demain dinaa xaw a sacrifier sama mburaake pour dem avoir encore un autre shawarma. Shawarma boobu moo lay indi li nga xamante ni mooy nga daal di joxe sa bopp. Te c'est malheureux. Moo tax góor ñi tamit, encore une fois, aider leen jigéen ñi te Yàlla tax, bàyyi leen rokke mi rokke.
Ils vivent du mburaake.
Bah oui, il y a certains quand même, ils vivent du mburaake.
Waaw Ahmed, donc tey jii nii foofee nga xamante ni moo di ci diwaanu Thiémy ca Saint-Louis, foofee lañ ko fas yéene jébal boromam. Tey jii à 10 heures la ñu war a amal li nga xam ne levée du corps bi moom Seynabou Ka. Donc comme ni ko Mañoon waxee, ñu koy jaxal ay mbokkam lépp, di ko ñaanal suñu borom Yàlla na ko yërëm te xaare
Man Babacar Amine, dama bëggoon rek en fait foofu ci UGB ñu yokk sécurité bi, parce que avant Dieynaba, il y avait également ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi, ñu nekkoon victime d'agression sexuelle.
Donc su fekkee daaray jàngukaay dafa nekk na ba nekk porte d'ouverture pour bépp ñaawteef tamit, il va falloir ñu xoolaat ko. Jéego yu ñu def ci université Cheikh Anta Diop Guèye ba tey, du n'importe qui moom moo fay dugg. Ñu war koo mën a def foofee nga xamante ni moom moo di Saint-Louis. Déjà bu ñu xoolee ay kàngam yu bari ci université boobu noonu la ñu jógee, te ñu ngi ci état bu Sénégal, te yaakaar naa ni war nañu mën a def jéego yu mat yoo xamante ni également dinañ fexe ba étudiants yi nekk ci condition d'études yoo xamante ni dina tax ba seen xel du nekk ci que ñuy wër ay góor ba yenn di leen fi fekk, wala ji góor ñi di wëri yenn yi ba yu taxoowul dara ak ut xam-xam di leen fa fekk. Lépp loo gis nag tey ci àdduna, kenn mënul mucc nag ci yenn yi, nañ koy fàttali ko, kenn mënul mucc. Nit itam dinañ ko def ci condition yu mucc ayib, ay waay juróom yar ko, mu yeewoo ci këram, di jàng, di dem, di ñëw, waaye ndogal léeg-léeg du ñàkk. Waaye itam am ouverture, bañ a am sujet tabou ci jamono ji ñu nekk avec say doom, lu am solo la. Y a certains parents yoo xamante ni ba nag ni si mënuñu toog di waxtaan ak seen doom ci yenn yi. Il va falloir que yow nga génn di dem école ngay xamee. Jigéen sax dina gis ay règles am léeg-léeg une première fois, du gis papa wala du attend pour moi yaay boo xamante ni moo koy wax nii ak nii ak nii ak nii ngay def, alors que loolu jamono ji waratul nekk am benn barrage diggante parent ak doomam tey jii. Donc gis naa sànq xale jigéen yi sol seen yu noir, am nañ lu leen metti. Moi j'ai mal au cœur à chaque fois que je vois ces choses-là. J'ai mal au cœur parce que damay imaginer une fille sans défense, une fille boo xamante ni amul loo xamante ni moom moo tax mu góor dooley góor nekkul ci jigéen, doole góor nekkul ci jigéen. Encore une fois de plus, 2021 laa yaakaaroon ni genre yu mel nii du ñu topp ci 2022, alors que ñu ngi koy gisaat tey, ñu gis ko ba ci daara. Nga yàq avenir doom bu noon juddu, xamoo lan lay doon ëllëg. Yaayam ji nga xamante ni moom ay waajuram investir nañ ci moom ba mu toll nii mu toll également, ñu ôté vie wam ci neen. Manque d'expérience bi également ci góor gi bokk na ci tam li indi nii, ndaxte tiitaange ak xamul mbir mi fu mu koy yóbbee dina tax, voilà, ba mu faat nit, dugal ko en plus ci valise. Gis nañ jëmmu Dieynaba nu mu toll. Te vraiment lii war na tax autorité yi ñu def seen liggéey, ñi militer pour li nga xamante ni moom mooy droit de la femme ak seen protection. Wallaay, liggéey baa ngi nii. Nañu bàyyi colloque yi, nañu bàyyi conférence yi, te wàcc ci terrain bi di def pratique, di xool, di jegeñ étudiants yi, di waxtaan ak ñoom. Ñii, ce sont les cibles parfaites. Nañu bàyyi di dem ci dossier politique yi, nekk fa di naan dañuy dimbali kii, dañuy non à wala justice, wala justice ci ñii lañ ko war a def quand même. Pour encore une fois, ñu bàyyi di politiser lu jug ñu politiser ko. Te wax dëgg Yàlla, les vrais combats sont là. Et moi, ça me fait mal de voir les filles sans défense, ñu leen di bàyyi nii. Rien ne justifie le viol, rien ne justifie le viol, encore une fois de plus. Waxatuma la ñu ciy teg meurtre.
C'est désolant.
Ayca Babacar.
Ayca, ñu teewlu Aliou Cissé ànd ak Babacar Ndiaye ci lu ñëwal jogante acte 2 équipe nationale bu Sénégal war a laale ak équipe bi nga xam ne mooy réewum Égypte tey jii foofee ci stade Abdoulaye Wade bu 17h jotee, maanaam 5 waxtu, ñëwal qualification barrage Coupe du monde atum 2022 22 foofee ci diwaanu Qatar. Sénégal bi lee mooy nekk nag ñaareelu sortie bi. Dina qualifié waaw wala déet mooy laaj ba samp ginnaaw bi ñu ko daanee lu toll ci 1 bal ci dara foofee ci diwaanu Égypte ca Caire. Tey jii la war a jël revanche am.